Bismillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision Alxadimiya, ñoo ngi fii ci Daarul Muxti di waajal bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy bisub borom daaru. Waaye balaa boobu la ñu yëkkati kàddu yi ñaan, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba lépp màttale ko. Waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo toog jataayu borom daaru. Ñuy ñaan sunu borom defal ko tawféex te yàggal ko fi, te lii mu yanu ngir liggéeyal ko borom daaru, yàlla na sunu borom defal ko ci gudd fan ak kiimaan. Te dal nañ ci xel lool, ndax li tax ñu dal ci xel mooy ni yoon wi baaxoo, bi mu jógee rek dafa tàmbalee noonu, mooy di déglu ndigal ak di jëfe ndigal. Te loolu jàpp naa ne mooy li murit yi leen am ci avantage boo xamante ni ba léegi exploité guñ ko, mooy jëfe ndigal ak tënku ci genn kàddu. Te loolu dafa mel ni Sénégal, dafa mel ni wala àdduna bi, Touba rek ko fi dese. Te ba léegi waa Touba tasaaree guñ ko ne lu mën a am la. Jàpp naa ne démocratie rek moo war a am àdduna bépp, te fekk ne nii la. Sëñ bi tey, sëñ Abo, ñu jox la nga nuyoo, ñu daal di tàmbali waxtaan wi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu waa maanaam télévision bi nga àndal muy Alxadimiya, di leen daral jàmm fii ci Daarul Muxti. Ñaan suñu borom defal leen tawfeex. Ñu tàmbali waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim te jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom gën ko fee doole yàggal te wéral ko. Di ko ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Jërëjëf sëñ Saliou.
Jërëjëf. Kon kii mooy sunu gan di sëñ Abo, di doomi sëñ Bassirou Anta Niang, di sunu xarit lool nag. Wax dëgg yàlla, jataay bi ñu boole ci ñaari mbégte ak nangam. Li mu nar a jàngati tamit doonaat mbégte lool, mooy diggante borom daaru ak Seexul Xadim. Damay wax ne borom daaru ak Seexul Xadim dafa doon diggante bu rafet boo xam bu sell la, bu yiw sax, bu silwise. Damay wax ne buñ la waxoon ne la indil ma benn exemple sëñ Tuubaa boo xam dana mate ci aqiiqa ak sariya, yaakaar naa ne boo tànnee borom daaru day fees dell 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 dell. Léegi fan la ko sëñ Tuubaa jaarale ba mu mat noonu?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Loolu li nga xamante ni mooy sabab bi mooy borom daaru lépp lu nekk ci moom Sëriñ Tuubaa moo ko ci def. Ndax bi mu ganee àdduna la ko waajuram mu góor boole ak Sëriñ Tuubaa. Ak gane àddunaam nekk loo xamante ni dafa nekk màndarga mu am solo ci liggéeyub sëriñ bi, ndax am màndarga la woon ci sëriñ bi xam ni liggéey bi nga xamante ni moom la fas yéene liggéeyal suñu borom dana ci am ndam lu rëy. Bi mu ganee àdduna itam, waajuram mu góor fedd li seenu ànd ñoom ñaar, xamal ko ni ko bu fekkoon da nga nekk am Seydina Moussa, moom mooy nekk sam Haroun. Te ku nekk xam na ni Seydina Moussa moo sàkku ci yàlla mu boole ko ak Haroun, ndax Harouna am gu amoon fasaxa ak mën a wax wax ju leer. Ba tey bi leen suñu borom boolee noonu seen waajur wu góor dénk ko ko, nga xam ne moom bu fekkoon ni yoonu murit sosuwul sax, moom dafay nekk koo xamante ni dafay nekk koo xam ne day topp sëriñ bi. Bu fekkoon yoonu murit amul itam, borom daaru moom day topp sëriñ bi. Loolu la ñu continuer bi yàlla defee itam ci ginnaaw seen waajur, sëriñ bi moom daf koo jàppe woon koo xam ne ci moom la bokk, koo xam ne moom maanaam décision bu muy jël sax daf ci laafaale borom Daarul Muxti. Loolu feeñ na ci miraasum seen waajur muy Maam Mor Anta Sali. Sëriñ bi daf ko wax ni moom du donn maam Thierno, du donn daani maam Thierno mooy nekk wàllam ak kaamilu alquran bi. Ci noonu la continuer, lépp mu defal ko ko, yar ko, lépp moo ko defal. Ay bataaxal yu baree bari sëriñ bi bind na ko leeral ci loolu. Am na benn bataaxal bu mu wax ni mi ngi ci téere Cheikh Mouhamadou Bachir mi, Nekk fi toog fi toogay borom Daaru Muxti. Ibrahim allazi lam yufaariq nii fi sixarihi wala fi kibarihi, musta tàqali ko ak man ci ak ndawam ba ci ak magam. Am na beneen bataaxal bu mu wax ni Ibrahima allazi lam yuxaalif nii fi sixarihi wala fi kibarihi, Ibrahim mi nga xamante ni musta wuute ak man ci ak ndawam ba ci ak magam. Ku nekk xam na ni bañ a tàqalikoo ak nit moom xëy na yomb na, waaye li jafe mooy nit ki nga ànd ak moom ci sag ndaw ba ci sag mag te mosoo leen a juyoo ci dara. Te loolu Serigne Touba moo ko seedeel borom Daarul Muxti. Kon bu ñuy wax borom daaru, bu ñu ko doon misaal, misaal mu gën a leer, dañuy wax ni dafa mel ni ndab lu set wecc loo xam ne Sëñ Touba moo xool la mu soxla, mu def ko ca ba mu fees. Léegi nag bëgg murid yi maanaam mel ni moom. Wax na ni sëñ bi mi nekk Mauritanie, am na bis boo xamante ni am na benn naar boo xamante ni dafa jógee Mauritanie, ndax sëriñ bi ni mu meloon ci jëmmam yéemoon ko lool. Mu ni dafay ñëw Sénégal ngir wër si bërëb yi nga xamante ni sëriñ bi def na fa dara ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Bi mu wëree dem fi mu bëgg a dem fépp ba delluwaat gànnaar di ko nettali sëriñ bi, di wax ni diw dem naa fa, nii ak ni laa fekke. Sëñ bi ni ko alhamdulilah. Mu ni diw dem naa fa, mu ni ko alhamdulilah. Bi mu eggee ci borom Daaru Muxti di ko wax ni ko dem naa fa, mu ni ko kooku moom mën ngaa bàyyi noonu, ndax nu mel mën a daanaka mi ngi mel ni sa setale gii rek, mi ngi mel ni setale gii nga xamante ni tëgg bi moo xool ni mu ko bëgg a tëggee mu defare ko noonu. Moom itam damaa xool na ma bëgg mu mel ko rek, ma liggéeyee ko noonee, nu mel man la. Firndeel na ko ci ay bataaxal yu muy bind moom sëriñ bi ci ay yoon yu baree bare bare, ndax xam na ni sëriñ bi ay leetaram yu bari gis nañ ko, maanaam ni muy woowee ki muy bind leetar bi. Yaakaar naa borom daaru bëri na ay tur yu ko sëriñ bi woowee yoo xam ne xëy na néewaa nañu gis ko ci yeneen bataaxali sëriñ bi. Woowee na ko ayuhal muridu sadiq, ayuhal axu raix, ayuhal masbuuxu bi xubbina, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tur yoo xam ni néew na lu ñu gis sëriñ bi di ko jëfandikoo ci ku mu bind ab leetar ci ay mbindam. Loolu di dëggal rek ni sëriñ bi moom moo xool ni mu bëgg murid yi mel ko, mu melale ko borom Daaru Muxti, teg ko ngir murid yi roy ko. Ndax ku nekk xam na ni jëmmi sëriñ bi moom neexut a roy, kenn mënu ko roy, ndax dafa jéggi woon baax, dafa jéggi woon baax. Waaye nag tegal nañu exemple boo xamante ni murid yi moom la ñu war a roy, muy Maam Ceerno Ibrahima Fati, ci roy ko ci ak njàmbaaram, fonk liggéey, waaye roy ko itam ci ak jaamu yàllaam, dara du manqué. Liggéey ba moo fay man, suba teel lay xëy dem ca tool ya, bu julli jotee mooy jiite mbooloo ma, maanaam ba noppi jàpp njàmburam, doo ko dégg ci maanaam jenn jëf wala wax. Li mu seq ak sëriñ bi, li muy bëri bëy, borom daaru daawul toog di ci wax. Am na misaal bu ñu ci joxe ni am na bis mu wax ni sëriñ bi de xam naa ci moom loo xamante ni bis bu ma ko waxoon fu nekk nit ñi danañ fa jógee ñëw di ma topp, waaye day duma ko wax, ndax lan? Àdduna taxumaa jóg, ndax day jeex rek, te alaaxira moom mooy bërëb bi nga xamante ni moo jar nit ki di sonn. Loolu nag li koy firndeel mooy Sëriñ Musaa Ka wax na ko bi misaal sëriñ bi, bi muy wax li ko yéem ci borom daaru, mu ni li muy xam, li mu xam ci man te waxu ko mooy jàpp njàmburam. Xisas yi nit ñi di nettali sax bëri na ci yoo xamante ni nit xëy na moo koy fekkee ni fekke naa nangam, wala ba ko sëñ bi wax mu fekk fa ñenn ñooñu waxaat ko, waaye moom lu mu seq ak sëriñ bi digganteem ak moom rek lay yem, du ko waxaat. Ak bëggam sëriñ bi itam yemul fenn, yemalewul sëñ bi ak dara. Dégg naa ci sama waajur sëñ Bas mu nettali ma ni bu musaana xëy di dem ca tool ya, am na bis boo xamante ni daf doon maanaam bi ñu bayee toolu sëñ bi ba ruuj ko ba gerte gaag yooyu des fa, maanaam jeexaat nii sax def na ko, jeexaat ngir bëgg tool bi dara du fi des, ba jiit fett ko ci loxo bi.
Ak fi mu tolloon ci dayo ak ci daraja ak niveau bi mu tolloon. Lan li wane ni moom sëriñ bi daf koo tàggat mu nekk exemple boo xamante ni dafa bëgg murid yi roy ko, Sëriñ Saliou.
Barkalaaw, jërëjëf sëñ Abo. Yaakaar naa ne dégg nañ ci biir waxtaan wi yar gi ko sëriñ bi yar. Dafa mel ni sëriñ bi nit ki dina yar nit di ko tàggat ngir mu mën a war a fas wala mu mën a dawal dara wala mu mën a def dara doon benn kii. Waaye sëñ moom da koo yar ngir mu doon boppam. Ngir mu doon boppam, dafa mel ni loolu la jublu. Beneen bi ci des wax nga te loolu it fi ñu koy jële mooy Anas mi nekkoon ak yonante bi. Nee na nekk na ma ak yonante bi 10 at, mosumaa def ba noppi mu ne ma lu tax. Mosumaa gis meram, mosumaa gis dara.
Dëgg la.
Foofu sax borom xam-xam dañuy wax ne Anas de yonante bi da koo yar ci jombul. Waaye li ngay dégg ci biir wax ji doo dégg la, waaye da ngay dégg ne bu fekkoon na Anas jalgati na dara ci ponki lislaam yi, di nga gis meram yonante bi.
Dëgg la.
Waaye daf ko musta def moom, mu wéet ak mu wéttali. Kon maam Thierno, loolu da nga ko ci wax.
Dëgg la.
Fi nga ja daanelewaat it, mën nañ cee jàng yonante bi salaahu salaam. Ngay wax ne jiit fit na maam Thierno. Yonante bi bi nu tasee tan jox leen benn gàtt, kii ne maay taxan, kii ne maay def. Mu ne man maay kii, ñu ne ko taxan, mu ne ko déedéet yow kay, mu ne déedéet, li ngeen bëggee yiw li laa ko bëggee. Kon nit ñi daal war noo delluwaat li nga doon wax nii. Léegi ñu dikkaat ci maam Thierno. Ci wàllu ni nga xamee ne bi fi sëriñ bi jógee ak bi sëñ bi dem, xam naa ci gàttal lu tax sëñ bi amoon ci moom wóolute ak kóolute, lu jafe nag loo xamante nit ñi duñ ko bàyyi xel. Mais wóolu nit loolu lu jafe la. Te loolu lan yan kii la wane ba tax loolu mën a am ci moom?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, taaliq bi am na solo trop. Bala may tontu ci laaj bi, damay leeralaat foofu jikko boo xamante ni daf ko niroo ak yonente bi. Ndax yaa ngi misaal xisa bi léegi. Xisa boobu ni mu demee mu yonente bi bi muy dem, ma déggee imaamu ratib an-Nabulusi nettali ko, mu ni dafa doon dem ci ab tukki, ànd ak ñetti nit ci saxaaba yi. Bi Yàlla defee itam, kenn ki daan ni moom mooy rey gàtt bi bi ñu waree jëfandikoo, kenn ki ni moom mooy rey gàtt bi, kenn ki des ni moo koy fees, ki ci des ni moom moo koy togg. Yonent bi daan ni fa alayya jamhul atab, maanaam moom mooy dajale matt mi pour ñu togg ko. Ñu ni ko déedéet, loolu doo ko def, ndax yow loolu fegal nan la ko. Ndax li tax ñu fegal la ko mooy yow yaay ngën ji mbindéef. Yonent bi ni leen li tax ma def ko mooy inna Allaha la yuhibbu an yara abdahu mutamayizan an aqranihi. Yàlla bëggut a gis ab jaam muy fés di wanewu ni maa gën ay moroomam. Yàlla moo bëggut loolu. Defaat na ko ci xaswatu Uhud bi xam ne warukaay yi matut. Moom yonente bi warukaay yi matut. Ñu ni ñett ñu nekk dañuy bokk benn warukaay. Mu ni moom ak Seydina Aliyu ak Abu Lubaba nañu bokk benn warukaay. Ñu ni ko bi mu waree ba war a wàcc, keneen war a war. Ñu ni ko déedéet, yow continuel war rek, yow yonente bi. Yonente bi ni leen déedéet, dàqu leen maa dox te gën leen maa bëgg itam tiyaaba. Sëriñ bi ni mu defaroon borom daaru dafa meloon ni maanaam moom it daawoo ko fekk mu toog ci kaw. Waaw, fa mu musaana toog rek ci suuf lay toog ñu wër ko. Ci suuf lay toog ñu wër ko, te loolu dégg naa ko ci sëriñ bi mu nettali ko. Mu ne li ëppoon ci li muy toog ab jataayam mooy toog ci suuf, muy tawaado. Li nga wax noonu, moom booba tolloon na ci dayo foo xamante ni bu ko neexoon mën nay bàyyi nit ñi ñuy dem ci tool ya, mu toog di leen xaar. Waaye li tax mu daan ànd ak ñoom di dem ca tool ya mooy firndeel loolu nga wax, bañ ak ràññeeku ci diggante ñi nga xamante ni ñoom la la suñu borom booleel, ñu nekk say moroomi jaam. Moom doxin boobu la ko sëriñ bi yare woon, bëggul àdduna. Xëy na loolu moo taxoon sëriñ bi xam ni moom mooy ki nga xamante ni defar na ko defarin boo xamante ni lii bu ko ko dénkee yëf yi dana mën a am continuité ci ginnaawam. Ndax da ngay xool bi ko sëriñ bi di yónni Ndar, ci yére yi nga xamante sax moom la soloon, Am na ñuy wax ni dañ ko doon wax ni ko da ngay wut ay yére yu baax nga sol ko, ndax Ndar gi nga jëm di fas yéene jàkkaarloo ak tubaab bi. Waaye mu ne leen déedéet, lii lay sol. Waaye dégg naa bi mu demee ba yegg si ba maanaam ba yegg Ndar, ni leen leetar bi sëriñ bi moo ma koy joxloo gouverneur, dañ ni ko munoo yegg. Mun leen nag dinaa yegg. Waaye dégg naa bi mu ko déggee dani kii li mu sol ak yéreem yi ak ni mu mel, lu mu wax rek dëgg la, mën naa yegg si. Loolu di firndeel moom ab côté la ci wàllu tawaadu ak wàcce boppam. Waaye gis nga ni ko ci suñu borom defale tawfeex itam foofu. Bi ko sëriñ bi di dénk njaboot gi di dem ci tukki bi, booba 30 at rek la am. Te xam nga ni 30 at ci jamono jii de bëri na ci génération yi ñu toll nii, ku ko am doo jàppeegoon sa bopp mag ba léegi. Imagine lu toll ni yoonu murit, sëriñ bi dégg ko ci diiru 30 at. Te sëriñ bi bi mu jógee ci tukki bi ba ñëwaat, gis nañu ni yoonu murit li ci dolli ko waat kenn xamul nu mu toll. Ak ginnaaw bi sëriñ bi demee ci tukki bi itam, gàllankoor yi nga xamante ni moom borom daaru am na ko ci ginnaaw sëriñ bi, jafe-jafe yu nekk, ñu bari nanguwul woon fat ko moom njabootu sëñ bi. Ndax lan? Tubaab yi booba ragal nañ leen, te it ñi ngi xalaat naan bu fekkee ni fat nañ leen, bu fekkee ni fat nañ leen, tubaab yi seenu caay-caay mën naa yem, mën naa tax ba lor ji du yem ci diggante sëriñ bi ak njabootam kese ak Cerno mi fi bàyyi, waaye mën naa law ba egsi ci ñun. Ba tax ñooñu kenn nangu, ñu bari nanguwul woon a jël engagement boobu ngir fat sëriñ bi ak maam Thierno. Ba tey am na misaal mu ma dégg ci sëñ benn kilifa mu nett la ma ko, mu ni li ci gënoon a yéeme ci ginnaaw sëriñ bi, am na bis boo xam ne bi mu door a dem ci Mbàkke Bari, sëñ bi, tubaab bi dañ faa ñëw. Bi ñëwee ni ana Cerno, Cerno daal di génn. Ñu ni ana njabootu sëriñ bi, njabootu sëriñ bi daal di génn, ñu dajaloo fenn. Nee na bi ñu tiiree fital gi, mag ñu bari dañoo daw, ndax boobu xamuñu loolu. Ba fa jógee nag, xëy na jafe-jafe yooyu moo taxoon mu daal di ànd ak njabootu sëriñ bi daal di génn. Bi ñu génnee foofu itam, dégg nañ ba tàyyi jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko. Bërëb yu bari nanguwuñ ko woon a fat moom njabootu sëriñ bi, ba gàllankoor yooyu nga xamante ni moo ci am yépp, waaye tamit mu dékk ko ci ñoom, ci jom ak ci ngor ak ci fit, ba suñu borom defal ko ci ndam lu rëy loolu mu ko ci defal. Ba bi sëriñ bi dellusiwaatee, gis taalibe yi gën a dajaloo, ñi fi bàyyi woon itam ci njabootu sëriñ bi, am ci ñoo xamante ni mokkal nañu alquranul karim, am ci ñoo xam tamit jàngal nañ leen, yar leen. Ba Cheikh Mahamadul Fadil doy na ci seede wax gi mu ko wax ni man ak Cheikh Mahamadul Moustapha sunu baay Cerno dañoo jàngal ba ñu ni ar, mu yar ñu ba ñu ni nër. Kon taxawaay boobu la amoon ci ginnaaw sëriñ bi, ba tax ba sëriñ bi ñëwaatee def ay tournéem yépp ba fekk ko Daaru Manaan, da koo sant, xamal ko ni ko bu fekkoon ndey xëy na yaa dem sax ma des, xëy na duma ko mëne nii nga ko defee. Loolu waxin la, sëriñ bi dafa ko bëgg wax ni ko rek li nga waroon a def lépp matal nga ko, li nga waroon def lépp matal nga ko. Kon taxawaay boobu la amoon ci bi ko sëriñ bi dénkee njaboot gi dem bàyyi ko fi, taxawaay boobu la amoon ci ginnaaw sëriñ bi.
Jërëjëf, xam naa ñu ci benn laaj bu mujj rek boo xamante ni dañ koy yàlle. Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ñëwoon na yenn si fii ci moom. Mu am dénk bu mu ko dénkoon. Moo xam teewlu nga ko wala déet.
Waaw.
Ñu jeexale ci.
Waaw, teewlu nañ ko bu baax. Ndax sëñ Abdou Lahad ñoo wax ne dafa ñëwoon, sëñ Amsatu Jaxate daf koo waxoon ni ko seeteegul nga sa baay Cerno? Mu ne ko seeteeguma ko. Mu ne ko demal seeti ko. Bi mu ko seetsee itam, borom daaru ganale ko ba mu war a dem, laaj ko ni ko ndax ma dénk la, ndax ma dénk la wala li fi nekk itam, ndax bëri na ay riwaayaat, maanaam ay version yu maanaam yu wuute ci nettali bi.
Waaye biñ ci gën a jàpp dégg ko ci kilifa mooy daal léegi mu ni ko ndax li fi nekk ci ay sàq ak ci dugub lépp bari na lool, te sa waajur moo ko fi def, ndax ñu jox la ci wala ñu dénk la. Sëñ Abdou Lahad tamit ak jom ji ni ko dénk ma. Mu laaj ko ni ko benn baat rek laa lay dénk, mooy na nga am jom, ndax sa baay lépp lu mu am jom moo ko may. Loolu maanaam boo xoolee Sëñ Abdou Lahad ak li mu réalisé ci yoonu murit yëpp, xam ne jomam moo tax mu def ko. Waaw, kon dénkaane nee na daa dégg naa ci kilifa gu ma nettali ni daana da wax ni heure su ma demee bay nar a saalit sax damay xalaat jom joma sama baay Cerno dénkoon. Kon dénkaan boobu la sëriñ bi dénkoon Cheikh Abdou Lahad. Waaye daana fi ñëw tamit ay yoon yu bari di siyaar si sëñ bi. Sama waajur wi nett la ma ni ñëw na kër sëñ Amsatu gii boo xam ne moom ñoo ànd ci barabu maam Cerno, waaye boobu sëñ Abdou Lahad dafa jël ab yéreem nii, daal di jël ci suufu barabu sëñ maam Cerno lu bari, ëmb ko ci ay yéreem, daal di dem. Nee na suuf soosu nag ba léegi man damaa jaaxal sax, ndax xaw ma nan la moom nan la Sëñ Abdou Lahad di def. Waaw, kon te relation boobu mu amoon ak moom Sëñ Abdou Lahad, njaboot sëriñ bi yëpp, jëflante boobu la amoon ak ñoom. Ñu jàppee ko waajur, jàppee ko jëwrin, moom it mu leen a xoolee jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, Sëñ Saliou.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom def site bii bokk ci site yi gën a kawe. Ñaan suñu borom defal leen tawfeex ba fépp fu ngeen bëgg a yegg, suñu borom yeggale leen fa ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf. Yaakaar naa ne waxtaan wi, macha Allah, dégg nañ ci lu bari, surtout loolu ñu la doon laaj. Danoo gis ne yóbbal la boo xamante ni ndaw lu nekk yóbbaloo ko daf lay yokk jom. Am na ku ma nettali ne ma sëñ Abdou Lahad mas naa ànd ak sëñ Amsa mi, sëñ Amsa borom daaru, moom xaritam la woon. Nee na ñu ànd dem ci tool yi. Nee na fi ñu ànd noonu dox, sëñ Abdou Lahad mbubb mi mu soloon takk xaaxaam. Nee na sëñ Amsatu di ko dindil xaaxaam bi de. Mu ne ko: "Sëñ Amsatu, looy def nii?" Mu ne ko: "Xaaxaam." Mu ne ko: "Xanaa xamoo ne doomi soxna mbubbam day takk daa ak xaaxaam?" Waaye loolu li nga ciy dégge mooy, xam nga ñaar yi kon benn mënu cee ñàkk, li may leen waxtaan. Te yooyu yëpp suñ borom daaru dafa feeñ ci biir loo xam ne daf ko occupé bu baax. Wàllu xam-xam bi, wàllu liggéey gi, wàllu sàmm gi ak wàllu jom ji ak wàllu ngor gi tamit. Ndax wax dëgg Yàlla ngay yëg ne goree tax ginnaaw sëñ bi lu bare bare lijjanti ko. Gore tamit moo tax wax dëgg Yàlla mu mën a toog fii ko sëriñ bi delloon. Loolu lépp nag day wane ne rek de moom seddu na ci borom, ci sëñ bi. Li nit ñi ittewoo woon, moom ittewoo ko woon. Mooy fexe ba nekk sëñ bi daal. Ku ko gis daal sa xel dem ci sëñ bi. Loolu fii tamit wax dëgg Yàlla bari na taal yuy taaloo ci yoonu murit loo xam fii la tàkke. Ndax li tax fii la tàkk mooy gone gu ndaw goo xamante ni bi muy am 10 at la ñëw di fi sàkku xam-xam, ba tey ñu koy boole ci borom xam-xam yi. Loolu bu amut woon tey da ngay mujj da ngay wax ne da ngay dar sa gémmiñ. Te loolu wax dëgg Yàlla borom daaru ngi ciy liggéey loo xamante nii rek loolu kii sëñ bi la. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy taxaw lii, di sant sëñ Modou Mene. Sunu xarit la bu baax a baax, wax dëgg Yàlla moom sunu xarit la. Di ko sant bu baax, di sant sëñ Moustapha Ndiaye ak mboolem ñi fi jaar. Waxtaan yi wax dëgg Yàlla macha Allah. Te ku ko gis dina xam ne daaru wax dëgg Yàlla ba léegi am na lu fi nekk. Te fi ñu toll am na problème yu am yoo xam kenn waxu ko nag, waaye nag tànn imaam léegi jafe na de, am imaam ju mat imaam, rawatina mu mën a def ay xutba yu am solo, ay bayaan, te loolu nit ñi dañ koy soxla. Te léegi jàkk yi bari nag, jumaa yi wee nag yooyu wax dëgg Yàlla, waaye fii ku ko toog di nga xam ne kii kat ku ko tegoon ci minbar tey wala jiiteloo ko dara, wax dëgg Yàlla sa xel day dal. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di leen jox daje ci yeneen waxtaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.